Auzu billahi mina seytaani rajim wa inni auzu bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasati sayatin auzu bi rabbi an yahdurun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di sant Xaadim Moustapha, di siyaare képp koo xam ne si tey jii yaa ngi fii ci Poroxaan, di ñaanal si Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool ci ànd ak wér ak mbooleem xalif généraux yëpp. Tey ñoo ngi fii ci màggalu Poroxaan. Bu ñu waxee Poroxaan, xel yëpp dem ci Soxna Jaariyatu mi nga xam ne si tey ji moo liggéey liggéey bu am solo ba tax àddina bépp tey fekk su ko fii di ko siyaare. Ñu ànd ak ñi nga xamante ne si ñooy ànd ak soxna Maam Faati Mbàkke ci dal bi nga xamante ni moo nekk Tiwaawan, mbooleem dal yi nga xamante ni si département Tivaouane, région Thiès, ñoom ñëpp ñu ngi fii di benn dal boo xamante ne ñu fekk soxna Maam Faati seen addiya yëpp ñu koy dajale fii. Tey ñu feggoo ñi nga xamante ni si seen Siré Diop, macha Allah, di jëwrin fii ci kër gi, di def liggéey bu am solo, nekk fii ci waañu wet di jiite liggéey bi lépp, yéen xidma yi am solo yëpp mu ci def liggéey bu am solo ak mboolem ñi mu feggool fépp ak ñëpp ci biir waañ yi. Dañu war a waxtaan ak ñoom ci liggéey bi nga xamante ni ci bisu màggal gi tey jii di màggalu Poroxaan, di màgg Soxna Jaara. Sëñ Siré, mu bëgg ñu ci waxtaan tey jii di liggéey bi mooy naka nga ban yëg-yëg nga njëkk am tey bi nga teewloo fii ci Poroxaan ak see ci Poroxaan, ginnaaw bu la lu jàllee ñu laa yàlla waañu nga xamante ni si mi ngi fii ci biir dal bi, jiite boolem dal yi nga xamante ne si ñoo ngi fi liggéey boobu, naka ngeen ko mën a gérer ba lépp loo xamante ne si mooy wàllu xidma bi jaar yoon, organisation bi lépp mat, kenn ku ne li nga war a liggéey nga liggéey ci am benn sorxo soxo. Bisimilah, sëñ Siré.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, sant Seexna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, di naan Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér lool. Di jaajëfal liggéey bu baax a baax a baax sëñ Xidma, di ñaanal chaîne bi suñ Borom wa taala defal leen tawfeex, defal leen taysiir ba fi chaîne bi àgg rek suñ Borom taala àggale barke Sëñ Tuubaa. Waaw, xam naa ne kàddu yi moom da nga see xaw a juum, ndax du ma jëruñ ji mooy sëñ Xaadim Mbay mooy jiite liggéey bi waa Xidmatul Xadim. Ñu ngi foog ak sëñ Bàcc Faal mi xam ne mi si jëruñ la, ak sëñ Kase mi xam te suñu jëruñ la. Ñun ndongo la loo xam ne wax dëgg Yàlla rek ñoo woo te suñu ñoo bañ. Kon boog ñu ngi yóbbu suñu yóbbante yoo xam ne suñu yóbbante jëruñ lay doon. Waaw, ndax liggéey bi moom nii lay doxee, ndax suñu waajur ñoo ko tàmbali woon di ànd ak soxna Maam Faati Mbàkke ñu xam ne mooy Baye Fallou sëñ Moustapha Bassirou, di soxna Baye Fallou soxna Jaara. Ba suñu waajur yi daanaka bañ saa su ne bañ juddoo ba léegi ñu ngi si, ba tey jii ba ñu judd seen wet ñu nekk di liggéey soxna Jaara, di ànd ak soxna Maam Faati Mbàkke di ñëw fii. Te xam ne boobu ñëw bi fii métti woon na lool, yoon wi sori na woon lool lool, ñëw bi ci mu fii ni mu yombee ni yombewul woon noonu. Ba tey jii ba ñu màgg seen wet, ba tey jii ba toolu mën a aw si ci waañ wi, xam ni ñoom ñëpp ñoo mobilisé, waa Tiwaawan ñoo mobilisé, góor, jigéen, mag ak ndaw, ngir ñëw wéyal liggéey boobu, ngir jàppoon nekk benn, ngir am ngërëmu Sëñ Tuubaa, am ngërëmu Cheikh Ibrahima Fall, am ngërëmu soxna Maam Mariama Bousso Jaaratullaahi. Te xam ne fii ni may wax démb rek, fii mu toll métti si ñun, ndax bu fi suñu waajur yi ñëw si ay oto camion la ñuy yéeg, si ay car rapide la ñuy yéeg di ko langu di ñëw. Ba tey jii ku ñëw da ngay jël bis wala nga jël oto bu ndaw. Ke ñun fii mu ñu fi am lu métti. Kenn sant rek la ñuy def ak gërëm, di ñaan lépp luñ fi liggéey Sëñ Tuubaa, Sëñ Xaadim, Sëñ Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, Soxna Maam Mariama Bousso Jaaratullaahi defal ñu ko ak tawféex, defal ñu ko xéewal. Di ñaan Soxna Maam Faati Mbàkke Baay Faal Sëñ Mustafaa Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ak wér lool. Suñu jëriñ ñi xam ne ñoo jiite liggéey bi, suñu borom daala kàttan na leen, doole la leen, ba lépp loo xam ne tey jii sumb nañ ko wala bëgg nañ ko, am nañ ko yéene si ñun, suñu borom matali ñu ko bàkki Sëñ Tuubaa. Léegi nag ñi ngi ànd ak suñu daayira yoo xam ne waa numéro 4, xam ne soxna Ndeye Ndiaye Guèye moo ko jiitee si wàllu soxna yi, xam ne ñoom macha Allah ñoom boobu ba léegi ñu ngi jiitu, daanaka lu am 3 fan ba 4 fan ñu ngi fi. Liggéey bi yëpp ñoom ñoo ko yor, ñoom soxna yi. Daanaka ñun ñuy góor di leen góoral leen, xam ne suñuy soxna lañ, suñu lépp lañ. Waaye ñi ngi naan Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi yëpp suñu waajur defoon si ak mbégte ak ci tawféex ngir nga am si ngërëm soxna Jaara Buso, Yàlla nañ Sëñ moo taala defal ñu tawféex ak tawféex ba ñu am lool wala ñu am lu ko fooxee. Di ñaan Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu defal ñu tawféex biir ak tawféexu biti, ba saa su ne ñu gën a man man poos, di man manu doole, di man manu kàttan ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa, te xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa rek mooy jëriñ fii, mooy jëriñ fa ñu jëm. Li si des yëpp amul solo. Kon Yàlla nañ Sëñ Tuubaa kàttanal ba doole ñu ba saa su ne ñu ko jën a man du ko mën a def, di ànd ak suñu jëriñ yi mi Sëñ Xaadim Mbay, Sëñ Bàcc Fall mi ak sëñ Serigne Ndiaye mi ak sëñ Lamine Ndour mi xam ne wax dëgg Yàlla macha Allah moo coordonné liggéey bi yëpp. Lépp yi une semaine bi yëpp mooy coordonné liggéey bi, moo ñoom sëñ Fallou Guèye, gars yi yëpp rek ñun lemee dañuy juum. Te ñu ngi lay ñaanal ñoom ñëpp ñi xam ne suñu woo taala dafa leen tawfeex, dafa leen taysiir.
Barke Sëñ Tuubaa. Yow tamit waa sëñ Xidma, ñu ngi lay ñaan chaîne bi, sëñ Mor Mokhady TV, ñu ngi lay ñaan suñu wataala chaîne bi, suñu wataala defal la tawfeex ba fépp muy dégg chaîne suñu wataala ñu dégg ko mu dem ay télé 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 télé, ndax chaîne sa doole ak sa kàttan ak sa lépp defal ko lu liggéey Sëñ Tuubaa, ndax mën ngaa wër di dem jël jëfi caaxaan wala nga jël yëfi kii, waaye sa doole ak sa man-man sa lépp da ngaa boole ngir liggéey ko Sëñ Tuubaa. Foofu murid yi nekk nga fekk leen fa te duñ la fay dërëm ngir liggéey ko Sëñ Tuubaa. Te ñu ngi lay ñaan si tawfeex ak taysiir, suñu wataala defal la kàttan, defal la doole, defal doole poos, barke Sëñ Tuubaa, barke sama Maam Faati Mbàkke. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Damay ñëwaat foofu rek di la laaj rek ci wàllum waañ wi ba tey rek, ndax bu ñu waxee waañ wi dafa laaj am ndox, li nga xam mooy yore liggéey bi ak lépp loo xam muy wàllum matt. Est-ce que yooyu yëpp fi mu toll nii matale na ba doo amuloon benn jafe-jafe ci màggal gi?
Waaw, léegi kàddu yooyu moom damaa fegg samay jëriñ, muy Sëriñ Bàcci Fall mi xam ne mooy suñu jëriñ, moo topp si ginnaaw Sëriñ Xaadim Mbay ak Sëriñ Samba Kase mi, Sëriñ Kase. Léegi nag ñoom am nañ cër bu rëy, xam ne ginnaaw Yàlla ñoo ma yónni si kàddu yooyu. Léegi nga ko intéressé la ñoom ñu gën a mën a, ñoom gën a mën a leeral si kàddu yooyu pour ñu gën a mën a leeral kàddu yooyu pour mbir mi ni muy doxee.
Jërëjëf sëñ Kassé, comme kàddu yooyu mënut a ñàkk, dañuy ñëw rek ci wàllum waañu xidma gi, muy wàllum ndox. Bu ñu waxee Porokhane, ndox mi nit ñi dañ koy soxla bu baax a baax, ak lépp loo xam muy wàllum matt, ndax dal bi dafa nekk dal bu mag boo xamante ni si liggéey bi dafa yaatu naan. Est-ce que loolu lépp matale na incha ci fi ñu toll jamono bi ñu toll nii?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen sant. Comme ni ko sëñ Sira waxee rek, ñu ngi jaajëfal jëwriñ yëpp ci kàddu googu. Moom ñu ngi ciy sant bu baax, ndax saa borom dogal na kuréel gi daa yaatu, waaye ci loolu moom am na ci sëñ kenn ci taalibe yi muy Sëriñ Malay Jenn. Saa borom dogal na ci wàllu ndox moomu moom lañ ciy gën di àndal. Waaw, bu ko defee yu ci bëri moom daanaka yenn yi oto bi moo koy indaale, ñu di ko jëlee Tiwaawan. Len li tam bu ñëwee ba fii dañ koy jiima fàggu rek. Waaw, dajale àddiya, jiim koo jaayante, fexe ba yëpp mat. Ci gàttal daal yooyu moom mën nañ ni jafe na fii ci dëkk bi, waaye ñun sunu borom mu ngi ñuy defal tawfeex, mbokk taalibe yi ñu ngi ci àndandoo ba lépp mu ngi jàppandi saa su nekk. Manqué ndox danay am, waaye ñun moom saa borom mu ngi ci defal tawfeex ba ñu ngi koy am di ko jënd. Sërët yi la ñuy waxal rek, ñu indi ndox ñu koy jënd. Waaw, di ko dajale fii, fexe ba daal du manqué. Ci coordination bi daal moom moo sabab ba lépp dinañ fexe mu yemb ci jàmm.
Fi ñu tëjee rek mooy wàllum pas-pas bi nga xamante ni moom la détermination bi nga xam moom la taalibe am fii ci waañ wi, bépp liggéey boo xamante ni si taxaw na rek ñu liggéey ko rapidement. Loolu naka gis sa taalibe ci waañ fii?
Waaw, loolu de dama moom xam naa ni dañ koy sant sëriñ bi rek, na lii moom fàgguteewu sëriñ bi lay doon rek, ndax ku ci nekk moom bu la sama borom defalee tawfeex nga egg si Poroxaan rek, mën naa ni sant gi moom mën naa yem foofu. Waaye bu la defalee tawfeex tam nga ñëw bëgg a génn saw ñàkk di ko def ci liggéey bi, toogoo taxawoo, loolu moom dañ koy sant sëriñ bi rek. Xëy na ci liggéeyu sëriñ bi daal, xëy na moom moo koy doxalee noonu, fexe ba mu jël ay nit jagleel leen ñuy yittewoo saa su nekk di taxaw ci aajoy nit ñi, fas yéene doon ay Baay Faal ba lépp loo xam ne bokk taaliba yi yittewoo nañ ko, sa borom defal leen tawfeex, di leen jàppale ñu cay jiima dox. Dañuy jiim rek, sa borom daal moo ci teg loxo ci ndimbalu sëriñ bi ba lépp di dox. Gaa yi itam di ci am pas-pas bu baax, di ci am pas-pas baax comme ni ko sëñ bi waxee rek. Am na ñoo xamante ni bii ñëw nañ depuis altine ngir liggéey bi dox. Gannaaw ñëpp mënuñoo ñëwandoo, ñenn ñi jiitu si nañ depuis altine ngir li ñu war a coordonné ñu coordonné ko, ñenn ñi ñëw àllarba, ñenn ñi ñëw talaata, ñenn ñi ñëw tey ci suba, lépp ngir bëgg mu dox. Kon daal li ñuy wax mbooloo mooy doole, loolu moo sabab liggéey bi, sa borom def ci tawfeex. Ñu ngi santaat bu baax.
Jërëjëf, kon kàddu yooyu mënut a ñàkk. Sëñ Bàcc, xam naa dañuy daal di tëj rek, ñu laaj la rek mooy lan ngay soññi mbokki taalibe yi ñu gën a nampaat yoon ci xidma liggéey sëñ Tuubaa rek.
Sëñ Mbaye Thiaw Moukhaddamatoul TV, ñu ngi lay ziar, di nuyu mbokki taalibe yi, di nuyu mbokki jullit ñëpp. Maanaam Xidmatul Xadim day mbooloo mu nga xamante ni dañoo tënku ci liggéeyal Serigne Touba. Maanaam lépp nga xamante ni Serigne Touba bis la bu mu wootee wala bisub lislaam, Xidmatul Xadim du xaar ki ko ci woo, rawatina ci bisub Soxna Jaara fii nga xamante ni bis bu jigesee dañuy def ay réunion di daje ngir nu bis bi taw féexee. Moom maanaam mbir yi daal mi ngi jaar yoon, mi ngi dox.
Di gën a soññaat xale yi nga xamante ñoo topp suñu ginnaaw, nga xamante ni comme mbir mi moom mag ñi bu seen wàllu wéyee xale yi ñoo ci des, ñu gën a soññaat xale yi ñu takk seen digg, takk seen i laxasaay, xam ni daanaka bëri woon na ay mag te ñu ci bëri fi mu ne nii ñee ngi bitim réew, ñee ngi ci université yi ba duñu fekke bis bi. Kon ñuy soññaat xale yi ñu nga xamante ni mbir mi mi ngi seeni loxo, ñu ànd ñëpp jaayante ngir saa bu bis bi ñëwee wala bisu journée xasida wala bis bu ni mel ñu song ko daan ko comme niñ ko daan defee. Ñu ngi sant bu baax di leen ñaanal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon kàddu yooyu yéen a ko déggoon fii ci màggalu Poroxaan, ñu ànd ko mbokki taalibe yi fii dalub soxna Maam Faati Mbàkke mi nga xamante ni moo nekk Tiwaawan ak mboolem ñi nga xamante ni si ñoo na ci région Tiwaawan ak département bi, de ànd ko ak ñoom ci liggéey bi. Kon ni ngeen ko toppal ci Moukhaddamatoul TV incha allah lépp lu fi incha allah nañ leen ko jàllale. Jërë ngeen jëf. Soxna Maam Faati Mbàkke Baye Fall Sëñ Moussa Bassir, mboolem région Thiès, département bi Tiwaawan, ñoom ñëpp dal nañ fii. Soxna yi nag mun ñoo jóge ci góor ñi ci dun dem soxna yi, te wax dëgg Yàlla liggéey bi am solo fii ñoom ñoo koy def. Ñu bëggoon a laaj soxna si rek xidma gi fii ci waañ yi, yéen ñi nga xam yéen a jiite waañ yi fii, naka ngeen gis liggéey bi ak mbokk taalibe bi nag, liggéey bi nga xam ànd nañ ko ak yéen, soxna si bëggoon a xam tur bi.
Waaw, man la soxna Ami Jenn.
Soxna Ami Jenn, tey bu ñëwoon ci waxtaan wi diggante liggéey bi soxna yi fii, noo ko nga gisee ak liggéey bi lépp jaar na yoon, kenn ku ne li nga war a def yaa ngi ca?
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Ñu santaat Yàlla bu baax, sant soxna Faati Mbàkke mu tegal ñu ko loxo soxna Jaara Buso. Ñuy santaat bu baax nag, ndax ñi nga fi gis ñëpp ay doom lañ ci kër gi, sunuy yaay ngi ci kër gi, kii sunuy goroo ngi fi, sunuy lépp. Kon Maam Faati Mbàkke luy continuer la yor. Ñu ngi santaat nag bu baax a baax, di santaat Serigne Touba bu baax, moom mi ñu boole ci liggéey bi, ndax liggéey bi bokk ci, bëgg cee bokk taxul nga bokk ci. Serigne Touba mooy tànn ay mbiram ak soxna Faati Mbàkke mi nga xam ne moo ñu dimbali. Ñuy santaat bu baax nag suñu jëwriñ ji numéro 4 muy soxna Ndeye Ndiaye Guèye, ndax ma nga jóge ba Mbàkke di satu sëñ Seex Seex Anta. Bu ko neexoon mu toog tey ni moon am na li muy am ba pare, waaye dafa ñëw fii ci koñ bi am pëstef lool, jiite xale yi te kenn kenn meru, ndax nëga ni mënoon naa fekk mu dévisé ko ñeent, mais ñun danoo ànd rek ngir liggéey soxna Jaara. Te soxna Jaara nag ku koy liggéeyal doo tàyyi doo sonn. Lim ni woon jar na sol dalli weñ di xeeñ mbooram di fanaan naka yendal ban woon la maakaanam, loolu moo ñu dal ci moom. Ñun bu lu woon soxna Maat Faati Mbàkke gëmuñu sax ñun dinañ ñu bind. Kon ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di sant waa numéro 4 ñii nii nga gisee nii moom lañ jàpp woon Tiwaawan avant 4 fan, ñoom ñu nekk fa ci liggéey bi. Liggéey bi nag continuité la rek, ñun suñuy waajur ñoo ko yoroon. La sëñ Muntaxa waxoon, sëñ Muntaxa la mu waxoon ni liggéey bi bu mu laal suuf, ñun ci lañ nekk nii, bëgguñu dara laal suuf. Togg joxe ñam yi, soxla wuñu solu, soxla wuñu dara. Buñ fi jógee xaaju guddi moo jot ban séddale ba dënale ba pare. Ñu koy def nag at mu jot, ñuy ñaan kenn bañ a manqué. Yàlla Sëriñ Tuubaa nanu say nanu jàppal sunuy mbir ban waajur yi nga xam ne ñoo ko njëkkee woon, Yàlla bu kenn manqué. Ñuy santaat bu baax nag Soda Gillaay mii, ndax sëriñam moo fi nekkoon, tey mu wàññeeku fi, mais tey jii mënoon naa toog sax xaw a yoxmal, mais dafa gën a am pëstef. Kon loolu rek la ñuy doy soxna. Di sant sunu rakk yu baax yi, ñun ñëpp ñoo ànd, ñun ñëpp benn lan. Soo limee sax mën nga am nga jum, mais ñun ñëpp benn lan, bëggante, soppante, def lépp, ndax liggéey loolu moo ko yor. Boo soppantewul, bëggante woon, liggéey ba du set. Kon ñoo ngi santaat bu baax, di sant sunu borom kër yi nekk ci kaw, ndax bu du woon ñoom duñ ñu bàyyi ba ni ñëw fii. Ñi ngi sant bu baax, di santaat bu baax a baax a baax sunu càmmiñ yi, ndax sunu càmmiñ yi tey jii naaj ba tàng na, tey ji mënoon na noo sonn ba duñ mën a, mais ñooy sibati, ñooy yëngal, ñooy def lu ñun lu ñuy def supervisé xool bu yemee ñu tolloole. Kon loolu jàppale jigéen la. Ñuy santaat bu baax, may balu àq ñëpp, Yàlla nañ ko fekke na gën a déwén, te seen télé bi Yàlla na sut ci télé yi ba ngeen gis seen bopp ci daraja yonent bu tedd bi. Ñoo ngi sant.
Kon kàddu yooyu yéen a ko dégg, soxna yi nga xam ne ñoo nekk fii ci dal bi di def liggéey bu am solo. Tey mun ñoo dem bàyyi leen di lépp luy xidma fii ñu yor ko, ànd koog Moukhaddamatoul TV incha allah, ànd koog liggéey bi incha allah, ba fépp foo xam ne si ni si rek liggéey bi toll na fi, nañ ko ànd ak incha allah ba ci kanam incha allah.